مكارم أبناء المشايخ بالهدى، وليس بالطيب العيش والمال والهوى. ألا كل شيء قيل يبقى بأصله، وأصل شيوخ الدهر العلم والهدى. لتجتهدا يا ابن المشايخ سابقا إلى العلم والإخلاص بالجد لا الونا، فإن فاتكم نور العلوم يفوتكم مكارمكم من بعد حقا ولا مرا. سقوط عماد البيت لا شك هدمه، عماد رجال الدين بالعلم قد سنا. فإن جاء قوم يسرقون كنوزكم ويعطونكم منه القليل أيرتضى؟ أيفسد يجني المال والعز باسمكم فيحوي الثنا منكم بظلم لما حوى. فمن ينتمي للشيخ والجهل حلفه كذلك دون الشك فاحذره ذا الحجا. مكارم أبناء المشايخ, teraangay doomi sëriñ si, bil huda, mu ngi ci njub. Walay sa nekkut bi tiibil ayshi, ci dund bu neex, wal maali, ak ci alal ju bari, wal hawa, ak topp bànneex bakkan. Doomi sëriñ ci seen teraanga ci njub la ne, waaye nekkut ci dund bu teey, dund bu neex, nekkut ci alal ju bari, nekkut ci topp bànneexu bakkan. Loolu mooy leen teraanga, ndax am na ñu leen gën a neex dund, kenn déggatul leen. Am na ñu leen ëppoon alal, kenn faalewul leen. Am na ñu leen gënoon topp seen bànneexu bakkan, kenn toppatoowul leen. Kon doomi sëriñ ci la leen may teraanga mooy njub gi seen baay nekkee woon, mu indi teraanga gi yëpp. Mu ne alaa, yëgal, kullu shay'in, lépp lu nekk, xiila, wax nañ ne yabqaa, day des, bi aslihi, ci cosaanam, ca ren ba. Wa aslu shuyuuxi dahri, te cosaanu sëriñi jamono, al ilmu, mooy xam-xam, wal huda, ak njub. Wax nañ ne nag lu ne fekk ren baa nga fay nekk rek mu ngi dëgër. Garab daal boo daggee suuf ga, garab ga daanu. Kër fondement boobu daanoo mu daanu. Kuy commerce, capital, alal ja bu yàqoo, kooku daanu na. Kon cosaan fekk ma ngi des, banqaas baa ngay des. Waaye bu fa cosaan li jógee, banqaas bi jógee fa. Teraanga nag gi doomi sëriñ ci am, la leen ko may mooy, dégg nga, xam-xam ak njub gi seen maam yi nekkoon. Mboolem ku nekk sëriñ, la la nax tax a nekk sëriñ mooy xam-xam bi nga yore ak jub gi nekk ci yow. Loolu moo la def sëriñ ba teraanga yëpp juddoo ci. Kon ku bëgg nag teraanga gi des, na fexe xam-xam ba des, njub ga des. Moo tax këru sëriñ gu ne kuy góorgóorlu ba xam-xam des fa, njub des fa, dëgg-dëgg kooku mooy liggéeyal sëriñ ba, mooy liggéeyal kër ga. Waaye kuy safaanoo loolu, dëgg-dëgg yow noonu sëriñ ba nga, noonu kër ga nga, ak koo mën a doon. Li tajtahidan, na nga góorgóorlu, yabnal mashaayixi, yow doomu sëriñ ci, saabiqan, na nga njëkkalante, ilal ilmi, jëm ci xam-xam, wal ixlaas, ak sellal sa diggante ak sa borom, bil jiddi, nga ànd ceeg farlu, dal wanaa, waaye waxuma doyadi. Yow mi nga xam ni yaay doomi sëriñ ci, moo xam doomi jëmm nga, doomi deret nga, wala doomi ruuxu nga, na nga góorgóorlu, na nga rawante ci xam-xam, fexeel bu la kenn ëpp xam-xam. Bàyyi te daan na wax ne alquraanu sunna gisut ku ko gën a xam. Boo dee taalibeem, fexeel njëkkalante ci alquraanu sunna ba kenn du la ko gën a xam. Ku sa sëriñ rawoon ñëpp, waroo nangu nag taalibe keneen di la raw. Yow sa sëriñ raw, waroo nangu taalibe kañ raw di la raw. Maanaam ku nekk rek war ngaa xool la sa sëriñ doon puugare xoo, nga njëkkalante ci, te moo di nga am xam-xam bu wér, nga sellal sa digganteeg sa borom, ànd ceeg farlu, waaye bul doyadi. Dégg nga, ndem xam-xam ak njub moo téye teraanga gi, te bëgg nga teraanga gi sax, fexeel raw nit ñi ci xam-xam go ak njub rek, da nga am teraanga yow. Fa in faatakum, bu leen rawee, yéen doomi sëriñ ci, moo xam doomi ruuxu ngeen wala doomi deret ngeen, bu leen rawee nuurul ulumi, leeru xam-xam yi, Yafuutukum dana leen faat makaarimukum seen teraanga yi min baadu gannaaw leeru xam-xam googu. Xaqan loolu dana ma ko dëggal, wala miraata benn werante nekkul ci loolu. Su ngeen sàgganee nag ba ñàkk xam-xam ak leeram, da ngeen ñàkk teraanga yëpp, teraanga gi dana ci toppaale. Di tax sëriñ di sëriñ mooy xam-xam ak njub. Teraanga goo xam ne nekk sëriñ ko waral, na nga xam ne cosaan la mooy xam-xam ba ak njub ba. Boo bëggee teraanga des nag, wëttul xam-xam ba, wëttul njub ga, fexe mu des ci kër ga, teraanga dana fa des. Waaye bis bu xam-xam bi demee, njub ga dem, teraanga gi dana ci toppaale. Ndax kat mosoo gis garab gu suuf ga cosaan la daanu te garab ga daanu wut. Waaw, xam-xam mooy cosaanu nitu Yàlla yëpp ak njub. Bis bu fa jugee rek, teraanga ga nekkoon ci kër gi yëpp dana fa jugee. Loolu benn werante amul ci. Ma joxe ci misaal ne suquutu imaadil beyti la shakka hadmuhu imaadu rijaali diini bil ilmi qad sana. Kër goo gis wala néeg boo gis, poto bu ko téye bu daanoo rek mooy ne néeg bu màbb na. Waaw, néeg poto bi ko téye wala xayma poto bi ko téye su daanoo rek loolu dana daanu topp ca, ndax poto bi moo ko téye woon ba mën a taxaw, te poto bi daanu na, faw néeg bi daanu màbb moom it. Ma ne nag poto góori diine yi ci xam-xam la yëkkati ko. Képp kuy nitu diine xam-xamu ko yëkkati, mooy poto bi tax mu nekk nitu diine. Su fa xam-xam ba jugee ci kër googu rek, ñooñu nekkatuñ nitu diine. Waaw, nekkatuñ nitu diine, te buñ nekkatuñ nitu diine, teraanga guy diine di maye ñoom danañ ko ñàkk. Kon ku bëgg kër gu ne buñ bëggee mu des ci mbaax, ci yëkkatiku, ci teraanga, ci kawe, nañ fexe xam-xam ak njub des fa. Ku nekk ci loolu la yaay liggéeyal kër ga. Waaye su fa xam-xam jugee njub des fa, kër ga màbb rek ci lay jëm. Fa in jaa bu dikkee xawmun aw nit nag, yasriquuna di sàcc kunuuzakum seeni namm, mooy li ngeen gën a fonk ci seeni alal, denc ko, aw nit ñëw sàcc ko. Wa yutuunakum ñu jox leen minu ci alal jooju alqalila lu néew. Ayurtada ma ndax danañ ko gërëm ci loolu? Ayufsidu ndax day yàq? Yaj ñi di witti almaala alal wal izza ak teraanga bismikum seen tur. Fa yaxwi muy làq assana ak tagg minkum bu tukkee ci yéen bi zulmin si sababu tooñ gam nekkee li ma xawaa ngir loolu mu làq ci teraanga goo xam ne nii lépp da ko sàccee si yéen. Lii ab léeb la. La ma ci namu mooy aw nit buñ ñëwee fekk seeni baay ak seeni maam taxawal xam-xam ak njub ba teraanga gu bari juddoo ci, ñoom ñu ñëw dugal ci lu ci bokkut, nekk ci tappale ki caaxaan ba dajale mbooloo ci sa mbooloom baay moom wala sa mbooloom maam te dajalewul ko ci dëgg, di wax loo xam ne wóor na ne wuute naag su yoonu baay, wuute naag su yoonu maam, wuute naag yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wóor na ne li muy wax ay tappale la, li muy def ay tappale la, wuute naag njub. Mu fàggu ci loolu xalal ju bari, xam nga ne jubut, jubalut, jàngut, xamut, di réeral nit ñi, di naxante ba am ci alal. Yow doomu sëriñ bi nga waroon a jàkkaarloo kooku, yow taalibeb sëriñ bi nga waroon a jàkkaarloo kooku, ndax kat dafay yàq mbirab sëriñ, yoonu sëriñ bi ci yàq rek ci la nekk. Mu jox la ci alal jooju nag mu fàggoo ci sa mbiram baay ak sa mbiram sëriñ, nga di ko tagg, di ko gërëm. Man wax loolu xel na. Fekk sa maam liggéey lu rafet, sa baay liggéey lu rafet, sa sëriñ liggéey lu rafet, yoon wi taaru lool, ku ko gis naw ko, xemam ko, teraanga gu bari di ci bëbbu. Moom teraanga googu rek moo ko tax a jóg. Mu ñëw mbubboo sa baay, di tuddoo seen tur ne ci yéen la bokk, faggu ci alal ak teraanga gu dul jeex, te fekk dafa yàq rek. Wóor na ne yoonam bokkut ak yoonu sëriñ bi, wóor na ne xaalam bokkut ak xaalu sëriñ bi, wóor na ne xam-xam jegewut sax xam-xamu sëriñ bi. Mu jox la ci alal jooju nga xam ne nag yow yaa ko moom, ndax ci sa teraanga baay rek la juddoo. Dégg nga?
Muy wax bàyyi nag, maa ngi wax bàyyi njub, koo xam ne nii jub nga nekk ci yoonu sëriñ boobu. Ku ci fàggu alal rek loolu sa ndono la yow, mu di la ci jox nag nga di ko tagg. Ndax loolu xelu na? Déedéet. Comme que sëriñ ci liggéey nañ Yàlla liggéey gu rafet, dem nañ bàyyi fi ndono gi, te ndono gi kat ku la ëpp xam-xam gën laa jub rek yaa ëppale ci ndono googu. Ngeen la yéen ñi Yàlla jox xam-xam ak njub, ak yéen ñi nga xam ne lum néew néew jokk ngeen ci sëriñ googu, bu ngeen bëggee teraanga googu des, bu ngeen bëggee njub googu des, fexe leen, bu ngeen bëggee taar ga des, fexe leen ba xam-xam ba nekk fa, njub ga nekk fa, sellal ga nekk fa. Waaye bu leen di tagg di yëkkati ñi nga xam ni wuti nañ seen yoon, wuti naag yoonu sëriñ ci, ndax alal juñ sàccee ci teraanga sëriñ bi di leen ko jox. Tee na moom alal jooj moom laa misaale nii nag, ne leen aw nit buñ ñëwee sàcc seen alal jox leen ci tuuti, ndax da ngeen ko gërëm? Ko am xel ku ne doo ko gërëm, ndax lépp la war a delloo ci tappale la ko jëlee, moomu ko. Ndax kii dafa yàq di jël di wut alal ak teraanga si sa tur ba pare nga di ko tagg ngir lam la cee jox? Déedéet, ndax kooku yow la mbuboo, xamul dara. Bu la joxoon lépp yeewu tagg, dalaa waroon delloo lépp te jéem a jub dem liggéey. Waaw, waaye nag mal asaf, ku dajale alal di lañ ko dajalee du jub. Boo mënee joxe rek danga gis ñu la tagg, ñu foor lool ba mel ni sa mbir dëgg la, te xoor na ñëpp ni mbir ne ci caaxaan rek nga nekk. Waaw, yow mi def loolu it sa bopp rek ngay nax, sa bopp rek ngay nax, ndax tagg yooyu du la jëriñ dara, ak lool rek la lay indil sa digganteeg sa borom. Nga mel ni rek ku sa waajur defar société bu mag a mag, am ay yoon yoo xam ni moom la bëgg képp kuy liggéey société bi nga liggéey ko, nga jaar ca, ndax yoon yooyu indil na société bi teraanga gu ne. Nit ñëw fexe ba naxante mbuboo ne société bi la bokk, fexe ba récupérer ay nit yuy liggéey société bi, ànd ak ñoom nax leen ba dajale fa alal ju bari joo xam ne ci tappale ak naxante ak sàcc ak njublan ci la ko xamee. Yow mi war a garder société boobu nag, muy dox ci yoon wi ko sa kilifa bëggee woon, waa ji jox la tuuti ci alal yooyu, da nga commencé koo tagg di ko bàkk, mu mën a continuer sàccam yooyu ak tappale yooyu naxam yooyu. Dëgg-dëgg war nga sëriñ bi, war nga sa kilifa googu, war nga it ay taalibeem, war nga képp koo xam nii rek bëgg na mbir mi dox. Moom laa wax ne fa man yantami li cheikhi wal jaxlu xilfuhu kadalika duna shakki fazahu zalxija. Képp kuy askanoon ak ab sëriñ te fekk dafa réer, nii rek la mel. Lum la mën a joxit bul ko tagg, ndax jàngi la war a def balaa muy nekk sëriñ. Mosu leen gis ci lislaam sëriñ bu xamul dara. Waaw, bàyyi de moom daan na wax ne dara sonul ñu lu mooy sëriñ ci nga xam ne jàng wuñ noppi wuñ, waaye sëriñ ci nañ jàng wala ñu noppi. Sëriñ bu xamul dara te xamu fu mu xam, waaye xamul ci kër Baay moom. Baay moom ab sëriñ dafay yaru di wax lu dëppoog lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane, lu yonent bi santaane wut yoonam nekkut ci. Waaye sëriñ boo xam ni waxam ak jëfam lépp dafay wuute waxi Baay ak jëfi Baay, di wuuteeg yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak yoonu Cheikh Tidiane, dégg nga, muy réeral nit ñi topp bànneex bakkanam, lu ko neex mu wax. Dëgg dëgg kooku du sëriñ. Lam la jox ci alal te fàggoo ko ci sa yoonu maam ak yoonu baay ak sa yoonu sëriñ, yaa ko moom. Warul tax nga encouragé ko, tagg ko ci caaxaan googu mu nekkee, ndax lam xam ci alal jëf da ko waroon a delloo. Moo tax mu ne képp kuy askano ci ab sëriñ te dafa réer, noonu rek la mel, dafay sàcc alalu sëriñ boobu ak dimbu boobu turu sëriñ bi ak mbooloo moomu. Kon nag yow mi am xel nanga ko moytu, lu darajaam bëri bëri màbb rek ci lay mujj, lu xalalam bëri bëri dana ko fi ba, lu mbooloom bëri bëri dana tas, ndax Iblis ko ëpp mbooloo taxut ko bu baax. Yow ragalul Yàlla, topp yoonu sëriñ bi, incha allah rabbi. Wala aqibatu lil muttaqina, mujj gu rafet ñi ragal Yàlla rek ñoo ko yelloo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.